Que Sénégalais ñun ñëpp. Laay man bu ma juumul, dañu ne jullit laa. Musulman. Ñu ne ma balaa ngay tuumaal ni dara dafay fekk mu leer la. Parce que tuuma dafa fort. Bañ nañu ba Yàlla sax ba ñuy toog dañu naan bu ñu nee charia ay diw njaaloo nanu. Bul dégg rek Kaliphone ne kii laal na kii nga gëm. Xaaral ba ñeent nit yu bokkul fu ñu jóge ñëw gisandoo ñooñu di tëdd, te waxul rek ñu tëdd de di waxtaan. Na fekk ñu summeeku, ku góor ki jël awraam bi dugal ci jigéen bi, ngeen gisandoo ko yéen ñeent, yéen ñeent. C'est pour éviter di tuumaal gor ñi. Man bi ma juddoo ba léegi ba am samay ab, bu ñu toogee ñu ne Pape Mbaye góor jigéen la, man kenn génn la guma vidéo fu Pape Mbaye lonkee góor, kenn génn la guma vidéo fu Pape Mbaye di def bouche à bouche ak góor, kenn génne la guma vidéo fu Pape Mbaye demee mariage góor jigéen ñuy takkante, Pape Mbaye di fa fecc wala di fa may jus. Waaw, loolu yëpp tegaguma ci sama bët, ma wéeru rek ci doomu aadama yi ne kii góor jigéen la, góor jigéen la, mu mën a tax ma ne kii góor jigéen la. Déedéet, man sama maandu mayuma loolu. Man bokk loolu man la concerné. Ku gëm ne Pape Mbaye góor jigéen la, am nga ci plein droit. Mais man pour ma gëm Pape Mbaye góor jigéen la, kii di ma naan Pape Mbaye góor jigéen la, danga may andil vidéo fu Pape Mbaye uufee góor. Même bu doon uuf na góor ne signifie pas góor jigéen la. Même bu toog mu kottu góor ne signifie pas góor jigéen la. Mais andil ma fu xam ne góor mu ngi juutu, Pape Mbaye summi tubéy ba di raal góor ba ci ginnaaw, loolu dinaa am confirmation de ndekke nag saa waay yow góor jigéen la.
Waa léegi dogguma la foofu.
Xaaral rek, xaaral, xaaratu, je termine.
Waaw, après ñu continuer, damay bañ a juum.
Je termine, s'il te plaît.
Waaw, acca, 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 waaw.
Gis nga, nit di waxee waxu jigéen signifie pas góor jigéen. Am na ñoo xam ne sont féminins, rawatina Pape Mbaye. Boo ko xoolee dafa bokk askanu ngéwél. Li muy def di taasu, taasu ngéwél la, day taasu mu fecc, askanu ngéwél dañuy fecc. Loolu ça veut rien dire. Mais bés bu ma laay andilee audio fu nit toogee Pape Mbaye di ko ne yow kontaan naa, waaye tubaab bu góor bi nga may démb daf maa laal ba ma bég, wala waaye kontaan naa, indo bi nga ma may démb dama ko laal ba mu yuuxu, ma xam ne góor lay waxal. Audio boobu rek bu ma ko déggoon dinaa am confirmation ne ndeke Pape Mbaye day laal góor, dinaa xam ne peut-être góor jigéen la, dinaa maandu si moom. Mais ay feccam, ay façon de faire am, ay takk ay oram, loolu na ma di pas góor jigéen la. Kon man damay toog di wax ak moom en tant que sénégalais, te bu may wax ak moom on parle à distance. Tooguma wetam, nekkul sama wet. Dañuy dugg ci TikTok bi comme ni may jëlee Alex, di jël Laay, di jël Soko, di jël keneen, ñu waxtaan à distance. Lu waaye def nag yow la concerné.
Waaw, léegi
di wax ak góor jigéen signifie pas góor jigéen nga.
Kon
Et laay encore dama la bëgg a wax fii laay daanalee. Pape Mbaye musul ñëw sama live dafa waxtaanu promotion góor jigéen naan Kaliphone kii ma laal démb, wala Kaliphone boo gisee góor jigéen neex da nga siy am xaalis, wala Kaliphone sama faru góor jigéen bi boo gisee ma bàyyi ko, wala Kaliphone boo gisee góor jigéen yi bëri ci dëkk bi. Musul wax loolu. Saa yu ñëwee sama live, lu ñuy waxtaane mooy société bi, mooy Kaliphone boo gisee Sénégal yenn jigéen ñi sonn, lii moo tax ñu sonn. Kaliphone boo gisee Europe mu set, lii tax mu set. Kaliphone boo gisee yenn sëriñ yi di maltraité ndaw ñi, lii tax. Waxtaanu société. Kon loolu man ana promotion góor jigéen? Donc encore une fois, il faut que les gens s'arrêtent, il faut nanu xam raison garder. Promotion góor jigéen musuma ko def te duma ko mës a def. Fan yi sax nit ñi ñu ngi may poussé ba ma jékki-jékki naan Kali mooy chéri Mbaye, parce que dañuy ñëw ne ma Kaliphone da ngay dooleel góor jigéen, ma ne leen maa tey lu si nit man.
Kali, Kali, Kali.
Maa lay déglu.
Kali, nit ku nekk maanaam boo deewee war ngaa xalaat sa digganteeg sa borom. Kali, ñii di commentaire ñii ñëpp naan merci beaucoup, yéen ñii commentaire balaa dara di xew, yàlla na leen Yàlla may jukkoy Pambay. Bu dee góor la, yàlla na mel ni Kambay kiif kiif. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay ëmb 9 mois ci live bi, yàlla na may Yàlla nangul sama ñaan, Yàlla may leen doom ju mel ni Pambay. Yàlla na ko Yàlla may doom ju mel ni Pambay. Balaa dara di xew rek, képp koo xam ne yaa ngi défendre Pambay, yàlla na la Yàlla may doom ju mel ni Pambay. Pambay da di Sénégal, sénégalais. Lu tax nanguwul teg tànkam?
Ñi bind amin bari na de, ñi bind amin bari na de.
Waaw, parce que ay doomu xaram lañu.
Ah déedéet, déedéet, lu tax nga leen di saaga?
Non, bàyyi ma rek Alex, bàyyi laay gay mooy wax. Man je suis libre.
Waaw.
Ici amay déglu, kenn ku nekk looy wax ci live yow la engagé.
Waaw.
Waaw.
Dama lay wax ni la Kali, su la neexee nga taxaw taxawaayu kon li nga wax dégg nangul naa la ko. Parce que bu la neexee nga rey ba pare ni reyoo, bu la neexee ni nga rey ni rey naa, loolu yépp am nga ci plein droit. Su la neexee sax dem tëdd ak góor jigéen, ah, mu leen ne tëdd nga ak góor jigéen, nga génn ni tëdduma ak moom, kan moo ko fekkee? Loolu ba tey nit am na ci droit isam la. Waaye li nga mën a xamal mooy ñun ak samay moroom ñiy góor Yàlla yu bëri, bu ñu waxoon ni boo bu Pambay nekkoon Sénégal, ñun la dañoo bëgg tey ngeen rey la ñu góor jigéen, kër Pambay la ñuy jubali rey ndeyam, parce que góor jigéen la, moom lay doxee, moom lay waxee, moom lay jëfee. Moo taxaw ni nammuma kooy, nammuma lu ma ci namm, damay ñëw fekk ko fii. Bu la neexee nag yow ni nga.
Léegi may ma 2 secondes, may ma 2 secondes, defal ndànk.
Waaw.
Xam nga léegi yow laay wax nga.
Waaw.
Kaliphone wax na.
Waaw.
Yow léegi wax nga sa avis.
Waaw.
Ak li nga gis.
Waaw.
Ak li nga foog.
Waaw.
Gis nga, comprendre nga?
Waaw.
Ak ñu bari tamit loolu lan foog.
Waaw.
Parce que tamit am na loo xam ne boo ci tegut sa bët. Xam nga Kali, ñun fii ay nit lan. Duñ ay dof.
Waaw.
Kali dafa wax, mais lu yanu maanaa la wax.
Waaw, loo mën a dégg yow.
Yow non, da ngaa wax sa avis. Yow li nga non, xaar, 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 may ma rek, defal ndànk.
Moo xamal li ngay défendre. Alex, maa ngi lay seetaan. Moo defal ndànk, attends, dama lay wax benn affaire. Xamal li ngay cause bi ngay dugg di ci wax ba sama waay nga bugguma. Am na loo xam ne boo waxee na lay déglu. Xamal li ngay défendre.
Waaw, man xam naa baax.
Dama lay wax lu leer. Waaw.
Mais mu wax.
Voilà.
Waa, defal ndànk, yow da ngaa wax. Xam nga dafa am loo xam ni tey yow da ngaa wax mooy li nga foog.
Waaw.
Ak li nga yaakaar.
Waaw.
Kaliphone wax.
Waaw.
Xam nga yow argument bi nga teg mooy nee na da ngaa wax ni nee na namuma lëf, namuma kooy.
Waaw.
Ok, Kaliphone ni moom gisagul ku ni ko lii wala lii wala mbaam wala pambaay ni lii wala am preuve bu wane ni moom lii la. Même l'islam sax, même l'islam bi nga xam ne ñun ay jullit lañ. L'islam bi nga xam ne moom la ñu gëm. L'islam sax dafa am nu mu décrire góor jigéen. Ni moom pour nga jàpp nit ki góor jigéen la, faw lii ak lii am, diw ak diw ak diw seede ko ñuy def lii. Noonu la ko l'islam tegee. Comprendre léegi.
Ci Alex Thiam moo mën a arranger ay wax.
Kaliphone li mu wax, xam nga nit ki boo ko waxee dara. Man soo ma waxee dara, ma analyser yow li nga ma wax. Su yanoo maanaa dama la koy nangul. Kaliphone boo bëggee tamit mu nangul la yow li nga wax. Moom li mu wax da nga ko koy nangul. Parce que moom itamit li mu wax am na tamit fu mu ko teg. Nee na moom bu gisee lii ak lii wala ñu def ko lii wala mu gis lii ay preuve wane ni nangam, su ko defee su boobaa mën naa jël beneen position. Kon moom tamit nangul ko loolu. Laay, on est en Europe fii, kenn ku ci nekk sa magum jëmm nga yaay xool.
Alex.
Non, dafa ndànk, dafa ndànk rek, taxawal, taxawal.
Attends Alex, man.
Waaw, may ma ma wax bi nga wax, dama laa déglu, may ma ma wax.
Waa, acca, waaw.
Ndànk rek, may ma ma wax. Fii ay doomu aadama lan. Nit ku ci nekk sa magum bopp nga. Yaa xam la la neex nga def ko. Da ngaa wax benn wax sànq sax. Ni est-ce que ku am ku ñaan am doom ju mel ni Pambaay fii nangam nangam, ñaan ko ni amin, am ñuy bind amin, amin, amin. Kon kenn ku ci nekk yaa xam la nga bëgg.
Ak li laay wax, non, du commentaire boobu rek, ak li laay li ñu commentaire ci laay tamit, bul yem foofu rek.
Non, li ni comment man am na commentaire yoo xam ne moom man mi lu ne la ni man mi ay commentaire
Non, déedéet, ay merci laay déglu rek, merci laay boo liiree lépp ay bët nga yor.
Non, dëgg la, xoolal, merci laay, merci laay yaa ngi nii, maa ngi koy gis.
Aha, da ngay wax ñaar yëpp, da ngay ñaar yëpp.
Man xam nga la Waaw, dëgg la, man maa ngi gis merci laay, mais tamit Waaw, mais tamit Kaliphone moom tamit position bi mu taxawee.
waaw. Waaw. Waaw.
Ak moom li mu wax. Moom tamit nangul ko te ànd ak moom ci loolu, parce que nee na man su ma man nee na Kaliphone dafa ni man prévoir uma góor jigéen, ànduma ak góor jigéen, yëguma fi pour taxaw di xeexal ay góor jigéen, mais man su ma gisee bu naan diw góor jigéen la, munu koo gëm kese ci ay wax, faw mu am lii ak lii ak lii, te loolu gisagu ko, faw loolu gisagu ko, kon moom munul ànd ci loolu. Yow tamit nangul ko loolu rek.
Nangul naa ko, xanaa déggoo ma ne ko Kaliphone nangul naa la li nga wax, am nga ci droit. Parce que tey lu tax ma ne am na ci droit, kaawu Nabou Leye fekkeewul, fekkee waanul.
Pambay day dugg ci cadre Nabou Leye, taxaw di xas Nabou Leye ni nañ ko rey, te justice atteegul, kenn xamagul affaire fa mujj, mu taxaw osé, mu koy déglu, muy toog ba mu gëjee Sénégal yàgg na, fekkeewul Pambay, fekkeewul, fekkeewaanul Kaliphone mi, fekkeewul, fekkeewaanul. Ngeen jël dossier bi yéen ñëpp chargé ko, teg ko ci Nabou Leye, te défendre leen Nabou Leye, taxawoo leen taxaw taxawaayu wóoruma, parce que ba léegi ñuy wax ñëpp dara wóoru leen ci, da ngeen di wax ut lu leen neex, parce que Pambay ci boppam.
Laye Gueye.
Pambay ci boppam moo doon yónnee nday Aziz Dabala xaalis.
Laye.
Tuddee Pape Medina, waaw.
Soo paree nga boo daanelee sa kàddu yooyu, après nga xool sa WhatsApp, dégg nga.
Waaw, Pambay ci boppam, moom ci boppam moo wëlbateeku tudd Pape Medina du yónnee Aziz Dabala xaalis, changé turam, coow li ñëw, mu taxawal ko taxawaayu avocat, dañ koo war a rey, lay di doomu jàmbur. Police yor enquête bi di ko waxee ci live fu Kaliphone, Kaliphone di ko déglu, mu bokk ak moom ndey ak baay. Bu dee yow lu cadre yow Pambay yaa ko may accès muy taxaw di juger, bu dee da ngaa dëglu, da ngaa dëggu yow Kaliphone, Pambay bu ñëwee sa live di wax lu ñaaw nit, da ngaa war a taxaw taxawaayu ni Pambay teeyal li ngay wax ni yaa ngi attaqué. Boole boo koy wax dama taal sa live. Te li ma metti mooy Pambay taalu live am de. Yéen góor Yàlla yéenay taal seen live, Pambay ñëw fa di róobe di wax ba mu neex ko, mu changé débat bi, ngeen may ko en tant que góor Yàlla koo xam ni xaalisam juutu la ko amee. Bu taxee naa sama or yi, sama jamaa yi, ñun ñu ay bijoutier, or jaaxaluñu, jamaa jaaxaluñu, di influencer jeunesse bi, ah, di taxaw naan la sénégalais da. Te li ma gën a métti du ni gambien dafa soxor de, italien dafa soxor, français dafa soxor, day taxaw ni sénégalais dañoo soxor. Te yéen ñuy sénégalais am Sénégal, am ngeen fa yaay, am ngeen fa papa, am ngeen fa ndijaay, am fa lépp. Yéenay may Pambay muy toog di xas sénégalais, te suñuy papa nekk fa, suñuy yaay nekk fa, suñuy kilifa diine nekk fa. Bu jàkkaarloo woon ni Laye Gueye dafa soxor, waaye day toog di généraliser, moytu leen ma Sénégal def lii fii la xarit jurwa, ngeen koy convaincre di ay jullit ba pare. Taxaw di ko déglu.
Léegi Mën naa jël parole?
Waaw.
Merci. Ñu dégloonte rek, s'il vous plaît. Bi ngay wax dañ doo dégg nice dégg.
Waaw.
Fi may njëkkee.
Waaw.
Da nga ne Californie yéen a ngi wax si Nabou Leye te fekke woo leen, yaa ngi France.
Waaw.
Bu dee yaa ngi suivre sama live, man bu may wax dam lay ne damay sukkandiku ci journal Observateur wala ci beneen journal, mooy sunu journaliste yi lu nu bind. Dama ni ñi di suivre sama live, boo gisee ñu ñëw di toog di déglu, Kaliphone neewul Nabou Leye rey wala Paate. Dama ne journal bi de nee na li ñuy toppee Nabou Leye pour le moment li ak lii la. Te la plupart journalistes yi ñoom dañoo am seeni source. Ki yor dossier ba police da ngay jékki-jékki mu xam ci dara, mu woo benn journaliste ne lii ak lii ak lii. Kaliphone mu ngi France, mënul xam lu xew Sénégal, mais à travers journal bi ma liir damay ñëw ne journal bi de nee na lii. Bu ko defee ñu def débat. Boo gisee it Pape Mbaye bu ñëwee dafa ne Nabou Leye li ñu lay wax bu dee yaa ko def, kon laay doo bàyyi xel, parce que yow peut-être tu as problème personnel avec Pape ba buy wax doo ko déglu, mais ñun dañu koy déglu parce que Pape mu ngi Amérique, mënul xam Nabou Leye rey. Dafa ne Nabou Leye li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def, Nabou Leye mérité nga dee. Te sénégalais yëpp loolu la ñuy wax. Amul benn sénégalais bu toog ne Nabou Leye yaa def, mais dañuy toog ne Nabou Leye li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def, tu mérites la prison à vie. Loolu la sénégalais di wax. Sénégalais yi di si wax ñemewuñu Yàlla ba ñëw ne Nabou Leye yaa def, Nabou Leye yaa def de. Déedéet, dañoo ne li ñu lay tuumaal bu fekkee yow la, waroo génn kaso. Bu fekkee li ñu lay tuumaal bu dee yow la, dañ la war a rey. Parce que problème bi dañoo ne bu dee yow la, loolu bàkkaar amu si. Dañoo ne est-ce que moom la, parce que xamagunu, yëgunu, tinunu. Beneen bi it li nga ne xaw ma Pape Mbaye day ñëw sunu live, du taal live am, mais comme ni may ñëwee live Soko, Soko di ñëw sama live, Alex di ñëw sama live, on fait le tour des lives. Loolu gisuma si problème, gisuma si problème. Encore une fois, man li ma la bëgg wax mooy comme ay jullit lañu, jullit dañ la ne maandu, parce que tey l'islam buñ ko doon àtte pour mu àtte Pape, dañuy am preuve. Kan moo gis Pape Mbaye tëdd ak góor, ñu ne mu ngi nii, fekk ñeent nit yu daje la. Dañoo ne encore une fois Boo ne nit mu ngi njaaloo, muy góor ak góor di njaaloo wala jigéen ak jigéen di njaaloo, bu ñu doon àtte charia, Pape Mbaye kenn du ñëw dóor ko nii. Parce que dañuy xool am na ko jóge Tëngéej, kii jóge Thiès, kii jóge Pikine, kii jóge Thiaroye, ñu daje ñu gis fu Pape Mbaye di jëlee bagage am di ko dugal ci beneen góor, ñu dóor si Pape Mbaye ba rey ko. Mais benn Kaliphone sax bu gisoon ñoo ne gars yi Pape Mbaye gis naa ko muy laal, déedéet, doyul seede, parce que motuñu ñeent. Loolu la ñu diine bi jàngal, loolu la charia jàngal. Ñun mënuñu ëpp Yàlla yërmande. Yàlla bu ko neexoon, bu gisee Pape Mbaye góor jigéen la, Yàlla moo koy faatal boppam, du yow. Jamonoy góor jigéen depuis kañ la? Jamonoy yonent bi, jamonoy yonent bi. Waa yonent bi nekk fi sallallahu alayhi wa sallam, góor jigéen am fi. Ñoom maam Alaaji Malik nekk fi ak maam Borom Touba, góor jigéen am fi. Te ñooñu gën a jàng, gën ñu ragal Yàlla, mënuñu fi dindi góor jigéen. Yow laay, tu crois que mën nga fi dindi góor jigéen? Yow jàppal, attends, je termine, je termine, je termine, je termine. Dama ne xaaral tuuti rek. Ah, mais ba ngay wax
ñooñu ngay tudd, waxtaanuñoo góor jigéen, gisoo leen ñu waxtaane góor jigéen, gisoo ñu recevoir góor jigéen. Kon ñooñu boo leen di tudd.
Déglu une minute, s'il te plaît.
Voilà, bul, voilà.
Bul changer sama débat, dama ni.
Eh soxla jël ma si beneen, jëlaat ma parce que sama téléphone bi dama li ma yónnee laa.
Léegi xam nga lu jar a ñaan, xam nga lu jar a ñaan mooy boo jàppee nit góor jigéen.
Laay, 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 déglu ko, déglu ko, boo ko posé question da nga koy may mu wax.
Dañuy débat.
May ko tuuti.
Lu ñu sant mooy, man boog liñ ma jàngal mooy boo jàppee nit góor jigéen, bul ko dóor, bul ko saaga, ñaanal sa borom ne Yàlla sunu borom, kii de jàpp naa ne góor jigéen la, lii mu nekk bu dee seytaane moo ko si dugal, Yàlla sunu borom dimbali ko mu génn si lii. Bu dee nekkoo góor jigéen, nga ne Yàlla sama borom, man de Yàlla def na ni nekkuma góor jigéen, ba fii may génn àdduna Yàlla bu ma nekk góor jigéen, man ak sama njaboot ak li ma wër. Nga ñaanal ko mu génn si lu mu nekk, nga ñaanal sa bopp. Sant ñu la nga dóor. Xam nga mu ngi naan Pape Mbaye bu nekkoon Sénégal bu ñu naan góor jigéen dañ koy dóor yi, amul benn loi bu autorisé nit demal nga dóor yi nit, muy góor jigéen la, muy lesbienne la, muy dëmm la, muy jinne la, dafa am droit. Buñ ko jàppee Sénégal ci mbedd yi muy fóonante wala muy laalante, buñ ko jàppee sax buñ ko dóor, dañu koy jël yóbbu ko tëj ko. Te loolu buñ ko tegee bët la, comme police tey doon jékki-jékki rek gis ñaari góor ak góor tëdd ci kaw banc public de laalante, buñ leen jàppee foofu police du leen dóor, sant ñu leen ko, loi la, droit la, da nga koy jàpp yóbbu police après nga tëji. Mais boo toogee naan woy bu ngeen jàppee góor jigéen dóor leen, rey leen, pourtant gars yi ñu ngi def lu raw góor jigéen. Gars yi am na ñoo xam ne takkunu jabar si diine, mais ñu ngi laalante. Tey demal ci auberge yi, hôtel yi, ñu ngi fees
del. Charlito, fayal caméra bi, fayal sa caméra bi, Charlito.
Demal, demal, demal ci hôtel yi. Heure bii may wax ak yow, demal Sénégal, ñaata auberge ñoo fa nekk, ñaata hôtel ñoo fa nekk, ñaata appartement meublé ñoo fa nekk. Xale yi ñu ngi laalante, paa yeeg mère yeeg ñu bëri, te Yàlla mu ngi leen di suturaal. Bu doon loolu la kay, këpp laalante nañ la dóor, waxuma laa ku dem ba ëmb nag te xamoo sax kuy sa papa doom, nañ la rendi. Mais ku nekk ñu ngi toog.
Léegi Kaliphone, léegi Kaliphone, léegi
Yàlla muy juge. Ëllëg yowmal xiyaam, ma daanalee foofu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla buy atte Pape Mbaye du ñëw ne woo laay, laay jërëjëf, maa ngi nii di atte Pape Mbaye, dama koy duma, yow yaa ko doon xeex. Déedéet, Yàlla du la atte si loolu, du la décorer si loolu. Pape Mbaye lay woo ba mu ñëw ne yow xam nga ni góor jigéen dama ko aaye woon, nga nekk magum jëmm nga koy def, ale safara ngi ne dugal safara. Bu woowee laay ne laay yow de musuma la gis si mbirum góor jigéen, demal dugg ajana. Yàlla si yërmandem mën na xam ne Pape Mbaye góor jigéen la woon sax, mais xëy na lu ko ko def loo xamut, mu ne ko njuumte moo la ko dugaloon, parce que moo mu ne la demal ajana.
Léegi Kali, defal ndànk, yow
Bu ñu jugé nit ñi, bu ñu jugé nit ñi quoi,
Kali, bu ñu yóbboogum yomal xiyaam, Kali, defal ndànk.
Bu ñu jugé nit ñi quoi.
Wala bu ñu yóbboogum yomal xiyaam, parce que xoolal, ñun ñëpp tamit ay sénégalais lan, ay doomu aadama la lan, xam nan lu yanu maanaa ak lu yanawagul maanaa. Ñun duñ fi nekk di juger kenn wala di yóbbu nit ñi safara wala àjjana, foofu kenn xamagul la fa xew. Léegi yow da ngaa nekk nit koo xam ni, da ngaa nekk nit koo xam ni yow porteur de voix nga. Instant bi ñu toll amul ku la ëpp doole ci visibilité ci TikTok bi. Dañuy wax en tant que maag yow xamante nan, dañuy waxtaan téléphone, dama lay wax en tant que frère, deux frères. Léegi yow nit ñi dañ lay bàyyi xel, nit ñi dañ lay déglu, nit ñi dañ lay jox bopp. Ñun ay sénégalais lan, on est dans un pays musulman tamit, majeure partie musulman. Léegi yow sa panel yaa ko moom, sa live yaa ko moom tamit. Da ngay bu fekkente ni am na lu lay waxal wala nit ñi am na benn affaire boo xam ñu ngi koy sànni sa kaw, Naan la par exemple Kaliphone day promouvoir góor jigéen wala day dooleel góor jigéen. Léegi wax boobu da nga koy jël bàyyi si xel ba boo taalee sa live, moo xam Alex Thiam ñëw fa, moo xam Pambaay ñëw fa, ku mën a doon, bu fa Pambaay yéegee, am na yenn genre waxin yoo xam ni wala ak yenn genre comportement yoo xam ni su ko fa waxee wala mu def ko fa, nga ni ko: "Pape, gentleman nga, góor Yàlla nga, na góore, dëgëral ko tuuti." Am nga ci droit ni ko, parce que kat ñu ngi wax lii ak lii ak lii, kon mën nañ waxtaan, mën nañ sottante xalaat, mën nañ def ay débat, mais am na loo xam ni war naa mën a ñàkk ka ñu koy fësal benn façon boo xam ni ci live la, parce que tamit góor suy wax da ngay wax en tant que góor Yàlla, en tant que gentleman. Jigéen booy wax da ngay wax en tant que jigéen. Kon am na lenn loo xam ni comme ñu ngi la koy waxal, bu duggee sa live, man conseil bu ma lay jox la, mën naa laa woo ci suuf wax la ko, mais wax mooy indi wax. Am na noo comportement boo xam ne muy paaba keneen ku mën a doon, am na noo xam ne bu ko doxalee nga cadré ko ni ko doom ndey mu ne nga ni ko na góore, del waxee nii wala del waxee nii, moo xam da nga koy wax ci kaw live bi, moo xam da nga koy woo téléphone ni ko boo ñëwee mën nga wax, parce que gis nga Pambaay, il est très intelligent. Sénégalais dañ koy déglu malgré ak nu mën a mel, kooku affaire am la, moom la concerné, mais il est intelligent, day wax ay wax yu pertinent ak yoo xam ni ay doomu aadama mën nañ ciy jariñu, mais nan ko teg ci cadre boo xam ni ku déglu wax bi dooni cam wala ku gis na muy waxee. Cadre Cheikh Ahmed Cissé, sànq li ma la bëggoon a wax sànq ci Cheikh Ahmed Cissé, c'est la même chose. Cheikh Ahmed Cissé dafa jàng, il est très intelligent. Intelligence boobu, yow Cheikh Ahmed Cissé, bu fekkee yaa ngi may dégg, war nga cee mën a jariñ doomu aadama sénégalais. Yow da nga war def live tout le temps, di live, nit ñi di wax ñëw ngay wax, parce que say live ak say wax ñu bari mën nañ cee jariñu. Yaa ngi comprendre fi may waxee, Kali, ah?
Ay déglu, après ma may si une minute rek. Léegi mën naa ñëw. Ok, merci. Dégg naa li nga wax, mais man bu may waxal, ban public laay waxal? Sénégal. Waxuma ak français yi, waxuma la ak indien yi. Sénégalais yi ñu ngi wax si maam borom Touba di ko wax kàddu yu ñaaw. Sénégalais yi ñu ngi wax ak maam El Hadj Malick di ko wax kàddu yu ñaaw. Sénégalais yi ñu ngi dem sax am nañu si weddi Yàlla. On ne peut pas plaire à tout le monde.
Loolu benn mino benn, mais nag bul fàtte ni loolu.
Non, xaaral, xaaral, je termine. Man non, non.
benn Ay ñaar ñaar nit lay doon. Bul jàpp ñaar ak ñetti nit yuy wax lu bon.
Alex, dama bëgg bu may wax, boo ma mayee ba ma daanal après.
Xam nga boo nee maam Serigne Touba ñu ngi wax ci moom lu bon wala nangam, day nekk ñaar wala ñetti nit yoo xam ne ñu ngi taxaw di ci wax. Bul jàpp ñooñu.
Waa léegi bu dee déglu nga ma, bu ma waxee rek après boo waxaat di nga ma may, parce que balaa may daanu dam la ni man bu tolloon foofu dong damay jékki-jékki ne la: "Alex, ma xool sa nopp bi."
Mais pourquoi pas?
Mais écoute-moi.
Mais Pambay bu dee góor la, Pambay bu ñëwee wax wax tàcc ni laa ilaha illallah, tàcc ko ma nangam ak nangam.
Mais nit, mais Alex, Alex, Alex.
Mais am nga droit, mais am nga droit ni ko.
Waa xaaral tuuti, xaaral tuuti, dañuy waxtaan. Nit kenn du ko àtte si ay jëfinam.
Loolu du àtte. Yow
Non, waa xaaral tuuti, xaaral tuuti. Non, parce que nit ñi di gisee ne tàccu na, mais fii ñëppay tàccu, yow mosoo tàccu.
Ah, mais am na noonu du ma ko tàccoo man.
Ma ne mais tàccu du
Maanaam Kali.
signifie Attends, attends, xaaral, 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 dama bëgg daanal, dama bëgg daanal, s'il vous plaît, dama bëgg daanal. Waaw, dama bëgg daanal, lu am solo la.
Kali.
Maa leen ko ñaan ma daanal, xanaa di ngeen ma may ma daanal.
Kali.
Non, mais garaaw, bàyyi ma.
Kali, li ngay def nii.
Mais di ngeen ma may ma daanal quand même.
Kali, li ngay défendre nii. Kali.
Laay may ko.
Kali.
Mais may leen ma ma daanal.
Li ngay défendre nii di wax ay preuve.
May leen ma ma daanal. Bëgguma dem tamit yéen it sama gars yi, may leen ma ma daanal.
Non, dafa naa rek Kali.
Oh non, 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 man dama bëgg bu may wax nit ñi xam lan laa wax, mais bu ma commencé rek ngeen dagg ma, nit ñi duñu xam lu Kali bëgg wax. Dama ni bu ma commencé nar a wax Pape Mbaye na góore, damay jékki-jékki ne la: "Alex, ma xool la." Nga ne ma: "Kali, maa ngi ni." Ma ne ma xool sa nopp bi, xam nga mu ngi am jaaro. Ma ne la: "Alex, na góore." Kii Abdou Gueye mii, dama koy ne: "Abdou, ma xool chaîne bi nga takk." Mu ne ma nii, ma ne ko: "Tikkil, na góore." Fa laay dooree kon, parce que chaîne góor waru ko takk. Góor warul bënn nopp, pourtant Soko ngi ni bënn ñaari noppam. Kon fa laay doore, dama ne Soko: "Tekkil, tekkil, na góore, na góore, na gaaw, acca na."
Eh, man dama dëgër de.
Soko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Man takk naa ay jaaro, waaye man data laa bëgg, bañ naa ko ba ay ween laay wër ak ay tus. Man moom na dëgër.
Xam naa ni Soko, Soko, Soko góor Yàlla nga bu wow koŋ, mais si ñun jullit Dañu ne góor waru bënn sa nopp ba di def jaaro.
Non, man nag américain la, I don't care.
Soko yaa ngi takk ñaari jaaro. Alex Thiam mu ngi takk ñaari jaaro te day takk chaîne. Kon nañu bàyyi
Mais ñun jigéen la ñuy wër de, di katt ay jigéen.
ñu bañ di Juger doomu aadama yi encore une fois. Kaliphone moo ngi nii, takkul jaaro, bënnul nopp, deful dara. Na ku ne toog si li nga nekk, nga nekk si. Ëllëg sunu borom ku Yàlla di caw caw la. Mais bu ngeen Bu ñëwee bu mu tàccu, mais
Yàlla atte jaam yi daal. Yéen a dugg ci Pambaay, man de waxuma ci, yàbbiwuma ci.
Mais dama ne tàccu
Balaa mu may langal di ma wax ay bal.
Tàccu moo gën takk chaîne. Nañ leen arrêté sama gars yi tamit. Bàyyi bu ñëwee sama live, bu bëggee lëmbal, dama koy may mu lëmbal. Bu bëggee war mbi, dama koy may mu war mbi. Bu bëggee ŋaalastiku ak tànk, dama koy may. Loolu moom la, viom la. Viom la.
Léegi
Du ma ko juger si viom.
Hakuna Matata.
Du ma ko juger si viom. Man, je ne suis pas de ce genre.
Lakum diinakum waliya diin.
Rawatina nag yow sa live nga war ko respecté, di ko manque de respect, nga koy tuutil. Loolu da nga koy tuutil. Ça, je ne suis pas dans ça, sincèrement parler. Képp koo xamante ni da nga gis ne Kaliphone live am day promouvoir mbaaye, day promouvoir góor jigéen, bloqué depuis léegi. Bu ma gis sati Kaliphone ci kaw suuf, parce que day dooleel góor jigéen, amul problème.
Mais gars yi apprécié nañ Kaliphone de. Gis nga gars yi ni ñuy baataree Kaliphone.
Non, na ma ne dama ne mais attends, il faut être sénégalais quand même.
Doomu ndeyu Pambaay.
Ñun dañu jàngal solidarité. Tey même bu dee Mbaye góor jigéen la, tey ñu ngi jël Mbaye live, ñu ngi koy andiwaat si société bi.
Dëgg la. Ah, waxuma ko de. Fii lañ ko waxee nag.
Non, may ma, je termine fii laay daaneel, s'il vous plaît.
Laay Gueye la. Ñoom ñaar ko
Dama ni bu ñu jàpp góor jigéen la, dañ ko war a daw.
Man newu ci.
Tey bu ñu jàppee ne góor jigéen la, mën na ñëw si société bi, mu dégg ñun bu ñuy wax mu ngi dëgër këng, mu ngi wow koŋ. Xëy na bu yàggee moom waxam dina commencé dëgër, parce que dina jékki-jékki naan: waaw, man de ñoom Kaliphone day dëgër këng, day baax. Lu tax man may dem foofu di? Bu yàggee sax mën na changer. Mais bul vexé nit ki ñëw naan ni ko ni ngay waxee na góore waay, loolu da nga koy vexé te c'est pas bien.
Na góore.
Da nga koy jox cër, c'est du respect, parce que avant tout le respect d'abord, parce que nit juróo ko, jëndoo ko, joxoo ko lekk, joxoo ko naan, doo ko ne waxeel nii wala defeel nii. Bu doon dafa ñëw sama live di saaga, mën naa ko ne sama live.
Pambaay nag daa bëri fan si TikTok bi de, ñëpp ngi baatare Kaliphone.
Mais sànq Laay Gueye dafa ne Mbaye bu ñëwee day ne sénégalais dañoo torox. Mais bu waxee loolu waxul sénégalais, sénégalais ay dëmm lañu. Bu waxee loolu waxul sénégalais. Yow sa bopp Laay Gueye da ngay jékki nag waaye bàyyil ma sénégalais, sénégalais nga xam ne moo gën a bon lu Yàlla bon. Mais sénégalais taxul ngay wax. Di nga jékki-jékki soo ko naan sénégalais yéen a bon, yéen a soxor. Mais moom xam na ne yaayam sénégalais la. Kon yaayam taxul muy wax, yeneen xaritam taxul muy wax. Mais ñëpp xam nañ ne biir Sénégal am na sénégalais 100% yu bëggut nit am teraanga.
Laay Gueye, kenn àndul ak yow.
Am na sénégalais yu soxor yu Mais boo waxee sénégalais dañoo soxor, mais ku soxorul du si gis boppam.
Ñëpp Kaliphone la ñu àndal fu mu toll nii. Man jaaxle naa de. Xool leen cadre Kaliphone bi.
Ku soxorul du si gis boppam.
Ñëpp ngi koy apprécier, man waaru naa.
Non, dama ne olof la ñuy làkk ñun ñëpp. Alex Thiam tey bu ñu nee Alex Thiam sénégalais dañu soxor, yow doo si gis sa bopp, parce que di nga ne mais lan laay soxor? Sant naa sama borom ba liggéey naa ba tabax sama immeuble. Kon Kaliphone bu ne Sénégal dañu soxor, waxuma si borom vélo bee di añaane borom 4x4 bi, kooku tax muy wax. Donc nit bu waxee da ngeen di dégg fu muy waxee. Mbaaye mënul ne sénégalais dañoo soxor te papam nekk sénégalais, yaayam nekk sénégalais, mu am ay frères sénégalais, am ay jarbaat sénégalais, am deretu sénégalais, mais il parle de yenn sénégalais yi.
Pambaay bëri doole.
Ainsi de suite, ainsi de suite. Nit dañuy dégg fu ñuy waxee. Maa ngi jégalu nag sama gars yi, vraiment on est tous ensemble, mais nañuy arrêté di doomu aadama.
Alex.
Bëri doole.
Alex, attends. Alex.
La ilaha illallah.
Alex.
Laay, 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 defal ndànk, laay, defal ndànk.
Alex, yow game boobu Alex, yow game bi sa yoon nekku ci.
1700 ci Pambaay.
Sa game bi yow sa yoon nekku ci.
Ku def lii?
Dama lay wax benn affaire. Xam nga nañu xam nga Xam nga lii moo lay wan ni.
Pambaay day mbooloom daa am doole moom. Laay Gueye, kenn mayu la, kenn baatare wu la.
Doolu ma wax la, man duma ku ñuy baatare, man maay baatare.
2800 ci Pambaay.
Waa déglu rek, man duma ku ñuy baatare, parce que Pambaay miy góondi sénégalais yi naan la sama jamaay, sama or, ñi muy waxtaanal li ma mën a toog génnee ko mënuñu ko génnee. Kon man mënumaa nekk fan su Pambaay.
Ndeysaan.
Pambaay doxaan ndeyam dong laa mën a nekk ak moom.
Bu ko saaga fii nag, yow tamit nag. Bul saaga Pambaay.
Xam nga lu tax góor Yàlla. Man benn góor Yàlla bëgg ma, benn góor Yàlla bëgg ma moo ma gënal junni feek bëgg ma.
Non, bu ko saaga fii nag. Pambaay.
Benn góor Yàlla moo ma gënal, parce que man góor Yàlla laa, doomu Pikine laa, damaa rampe ba egg si fii. Du ma gaaynoo góor jigéen, du ma ferkante góor jigéen. Bu ma naree ferkante góor jigéen, ma dem jaayi boon. Kon liñ may tuumaan da ngay jaay boon. Adamo léegi maa ngi ñu ngi may yónnee laay fam mu naan laay day jaay boon, mi naan Torino. Ku dëkk Milano Pavia nga ne ko Torino, moo lay wan ni fen yi ñuy fen sax maîtriser wuñ ko.
Non, yow moom jaayoo bon moom.
Amul benn jaaykatu boon buy nekk këram ah.
Ay or ngay jaay, jaayoo boon, or ngay jaay.
Amul jaaykatu boon buy nekk ci TikTok bi di dëggal sa bopp ni fii laa dëgg, fii Italie la. Lépp lu waay di def, tubaab bi fekk la fi. Tubaab booy génn xam nañ ko, booy dugg xam nañ ko. Luñ la fekkee bu su paaga lañ lay njëkk a laaj fi ma dëkk bi ma ñëwee Europe ba léegi.
De ñu ngi baatare Californie rek.
8 ans fii ma dëkk nii, fi ma dëkk 8 ans laa fi dëkk.
Wooy, xaaral ma laaj.
Am fi résidence, mu nekk sama kër, ma dëkk fi.
Xaaral ma laaj
Dama lay wax benn affaire. Man dama lay wax, man góor Yàlla laa. Man fekk du ma bëgg góor jigéen ñi nag. Boo xoolee ñu ngi ci TikTok bi, ah, di xaritoo góor jigéen yi, di ànd ak góor jigéen yi, parce que tey jii nii bu dee défendre rek, nit ku nekk am nga leneen loo mën a défendre. Pambay bu njëkk ñemewul a génn. Pambay bu njëkk ñemewul a génn ci TikTok. Pambay bu njëkk, ah, ñemewul a génn de, waaye léegi dafa dem ba réseaux sociaux yokk ko fit, muy commencé di wax. Góor jigéen bu demee bay wax, xam nga ni distance moo tax muy wax, waaye amul benn góor jigéen bu nekk Sénégal di dëggal sa bopp di wax. Li muy wax nii yëpp sori moo tax mu koy wax. Pambay, barke alxuraani karim, góor jigéen 100% bu ñaf ndeyam la.
Non mais Laye Gueye, Laye Gueye.
Waaw.
Xoolal, yow mën nga wax tab jaru nga koy saaga quand même.
Moom dafa am problème personnel.
Ah Laye.
Moom dafa am problème personnel.
Laye Gueye.
Mbaaya.
Non, Pambay, loolu kay li nga wax nii li nga wax nii
wuy ma, wuy ma, wuy ma.
boole si problème personnel yi ñun
gis nga li nga wax nii, ah.
Da nga may déglu, eh, déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma.
Li nga wax nii Li nga wax nii juumoo.
Laye Gueye.
Problème personnel la am Pambay, parce que mi ngi yàq jeunesse bi, di leen influencer, di dem Dubaï, di toog ak jaaykatu or, di film naan sama taraanga gi, sama lii isama la di ñoddi kuy tuuti yor sa
Mais bul saaga, waxal rek te bul saaga.
Jënd or, mais bu la
Damay bañ Pambaay saaga ma ay ndey.
Kali, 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 kali,
saaga.
Nabou Leye mi muy tee di saaga ndeyam, di saaga yaayam, xanaa Nabou Leye amul yaay, amul papa?
Mais ñaata sénégalais ñooy Pambaay?
yaa ko engagé.
Dama lay wax ni la Nabou Leye mais mu tee di saaga.
Saaga Nabou Leye.
Non, dama lay wax, man Pambay laa wax mi muy tee. Yow pourtant yow Nabou Leye, ah, Pambay bu saagaa Nabou Leye, ni nga défendre Pambay fii ci live bi, noonu nga ko war a taxee ni ko Pambay na mujj tey ngay saaga Nabou Leye sama live, parce que doomu sénégalais la, nattu dal na ko, xamaguñu fan la dëgg di mujj. Nga teg si sa tànk mën a ñëw défendre Pambay. Kon tey dafa am yenn yoo xam ni ñun ay góor Yàlla lañ, ay nopp garmi moo nekk suñu bopp. Ñun kenn jënduñu, kenn influencé wuñu nit, ñun amuñu njëg, kenn mënuñu jënd.
Yàlla.
Ñun amuñu njëg.
Kon da nga jàpp ne ñun dañu jënd.
Ñun kenn amuñu njëg, parce que yow boo jëlee Nabou Leye mi ngay jël Pambay di ko saaga sa live rek, bu ñu génnee Pambay di saaga Nabou Leye naan ko lay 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 lay.
Ñun dañoo jënd. Mais lay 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 saaga la, lay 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 saaga la.
Yow Kaliphone, gis nga doomu aadama, nit da ngay dëggu.
Laay, yaa ngi nii toog, pourtant léegi-léegi yaa ngi saaga.
Non, dafa nànk rek, da ngay dëggu.
Non, yaa ngi Boo toogee naan warul saaga te yow yaa ngi saaga.
Non, góor jigéen, man góor jigéen bu ñaf ndeyam, kooku du ma ko baal, du ma la wax benn affaire. Man xeex Pambay di saaga ndeyam jaral na ma di ko xeex ba dee. Doomu raam la, parce que mi ngi yàq jeunesse bi, dina influencer, doomu saram ndeyam la.
Ma ne jeunesse bi, ku bëgg a yàqu yaay yàqu. Ba nga
Mais jeunesse bi yéen ji wax influenceur la moo ko indi, mooy influenceur mooy ki yee askan bi.
Léegi may leen ma.
Fii kenn
May leen ma, may leen ma, may leen ma tuuti. Kali.
Seconde.
Kali, may ma di nga départ Kali.
Seconde, maa la ko ñaan, seconde.
Dama am problème tax toll wuy ma, dama koy bañ a fàtte, man sama bopp baaxut, dama koy bañ a fàtte. Waaye bu leen fàtte ni yéen ñëpp laay waxal, yéen ñeent ñi nekk ci live bi mo Alex Thiam, Kaliphone Sall, Salito Ba, Abdoulaye Gueye Live VIP ak VAR TV, moom site la yor bu mag. Bu ñu fàtte ni ki nga xamante ni moom mooy Pambaay, affaire de góor jigéen moo taxoon ñu génnee ko Sénégal, mu daw Sénégal dem Amérique. Man dey sama xarit la, xamante naa ak moom lu yàgg nag, waaye affaire de góor jigéen ci boppam, Pambaay sama live la njëkk a dugg. Affaire de góor jigéen moo taxoon ñu sonal ko Sénégal, mu dem ambassade ñu may ko visa. Loolu lañ ko doon tuumaal ba tax mu daw dem Amérique. Te ba mu dawee ba léegi delluwaatul Sénégal, dellu na Gambie nag, waaye àggul Sénégal, wala bu duggee Sénégal day làqatu. Man jéeñu ma ko góor jigéen, parce que sama WhatsApp bii yàgg na ko yore. Yéen ñi ne taxaw fii yëpp, Pambaay leen njëkk yor sama numéro. Bu ngeen gisee yéen ngi wax, man waxuma ci, waaye dëgg moo neex Yàlla. Pambaay, affaire de góor jigéen lañ ko sonalee woon Sénégal, Ba mu dem ambassade États-Unis déposer visa, ñu may ko visa ci saasi. Loolu sama live la ko leeralee woon ay temps. Lu ngeen xam ci loolu?
S'il vous plaît, non, maa nekkoon si ligne bi. Non, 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 man la.
Non, bàyyil Kali mu àggali, bàyyil Kali mu àggali, may ko mu àggali, may ko mu àggali, bu leen yàkkamti.
Dimbali leen ma, dimbali leen ma, maa jël parole.
Man waxuma góor jigéen la nag. Dama ne Góor jigéen lañ Lañ ko sone wala woon Sénégal.
Waaw, merci. Merci Soko.
Looloo tax ñu may ko visa États-Unis.
Soko.
Liñ ko sonalee woon affaire góor jigéen.
Débat bi balaa muy neex rek, gis nga ba ngay wax dañ laa déglu, ñëpp xam nañ li nga wax. Bu Kaliphone di wax it ñëpp déglu, ñii di déglu xam li ñu wax.
Très bien.
Soko, man ba léegi mooy li ma wax sànq, dama jàpp ne jullit la. Bu ñu toogee ne Pape Mbaye góor jigéen la depuis Sénégal. Amagul benn Sénégalais su 18 millions Sénégal ku ma génneel vidéo wala audio bu may confirmer ne Pape Mbaye góor jigéen la. Mais Sénégal tey jii man ñu ngi may ne Kaliphone góor jigéen nga.
Non, yow moom doo góor jigéen moom.
Xaaral rek, xaaral rek. Est-ce que du luñ ko tuumaaloon sonal ko mu jékki-jékki wut visa ñu dem? Est-ce que tey ba ko police di jàpp dañ ko fekk góor ak góor ba ñu bind ci journaux yi Pape Mbaye de fekk nañu mu tëdd ak Moussa, wala Moussa de wala Demba fekk nañ ko mu tëdd ak Pape Mbaye? Da nga gis journal boobu ci Sénégal? Déedéet. Même bu dee ay jamono nekkoon na góor jigéen, mën na am peut-être pauvreté dugaloon ko ci, sonn dugaloon ko ci, dem na ba ci biir sant na Yàlla, am na dara, mu tuub, mu jéggalu borom bi, mu nekk jamono ji ci yoon bu baax. Xëy na soo passé mën na nekk góor jigéen, mais là il a regretté même dans sa vie lu tax mu nekk góor jigéen. Xëy na laa wax ba léegi de, parce que Pape Mbaye bu duggee sama live nee naa la Yàlla yonent bi la ñuy wax. Pape Mbaye day jékki-jékki ne Kaliphone xaaral ma tëj sama micro ma julli. Kaliphone day jékki-jékki wane Dubaay, wane sajaada sax bu mu yor. Mais nit mën na nekk góor jigéen, nekk góor jigéen, mu jékki-jékki def si 10 ans, jékki-jékki mu tuub, te ku tuub Yàlla jéggal la. Waa sëgam Yàlla mi bind jaamam ne képp koo xam ne sama jaam nga, yaa ngi si lu ma neexut, man borom bi, boo tuubee man ma jéggal la. Kan moo ni que moom tuubul fekk ñun yëgunu? Parce que naankatu sàngara bi bu jékki-jékki nekk naankatu sàngara dafa xaraam, dafa bon, mais mën na jékki-jékki mu tuub, Yàlla sunu borom jéggal ko si lu mu doon naan sàngara. Même raykatu nit bi mën nga jékki-jékki mu rey nit, mu tuub, Yàlla sunu borom jéggal ko si lu mu rey nit. Lan moo nu leer que Pape Mbaye góor jigéen la? Man j'ai pas les preuves. Lan moo nu leer ne que bu doon moom xam na ni góor jigéen la, jamono ji tuubul? Parce que Pape Mbaye nekk na léegi mag, Yàlla tamit ubbil na ko. Te xaw ma fam góor jigéen, la plupart boo gisee nit di dugg mbirum góor jigéen day fekk il n'a pas les moyens, dafa torox, dafa nekk tumuranke. Loolu moo si dugal ñu bëri. Dem leen xool booy Sénégal yi, koo si gis mu nekk góor jigéen, xaalis moo ko siy dugal. Mais mën nga si dugg pour wutum xaalis, mais mën nga dem ba ci biir nga tuub sa borom, nga ne Yàlla sunu borom maa ngi lay jéggalu. Xaw
Mais VAR looy reetaan? VAR TV lan ngay ree yow?
Mais li may wax nii, li may wax nii,
Boo fi ree ma toj sa waay. Non, non.
Li may wax nii nit mënu ko dindi. Nit ku loo mënti def.
Mais waa Kër Pambaay am nañ doole de, gis ngeen li ñuy baatare Kaliphone. Waa Kër Pambaay.
Dama ni nit bu tuubee, Yàlla sunu borom moo lay jéggal, du nit a lay jéggal. Tey Yàlla moo ko wax ku juum.
Mais Soko. Gars yi
Bàyyil ba Kali wàcc, bàyyil ba Kali arrêté.
Waaw, ñu daanal tamit bu nit di wax nga jég-jég.
Non, VAR mi ngi reetaan rek, dafa mel ni am na lu mu góom. Bul wàcce gum de Kali, xaaral VAR pare.
Non, dama ni. Man encore une fois, man en tant que une fois Kaliphone, en tant que magum jëmm am ati mu am.
la bëgg
Man munu ma ne Pape Mbaye góor jigéen la, parce que sama diine moo ma njëkk ne pour nga tuumaal ni dara day fekk nga am ci preuve. Preuve Mooy souvent bu dee côté njaaloo la, na ñeent nit ñëw yu bokkul fu ñu jóge ñu daje.
Nga gis ko.
Xanaa diine bi moo gën a maandu? Xanaa Yàlla moo gën a maandu? Xanaa yonent bi moo gën a maandu? Xanaa charia moo gën a maandu? Kan mooy ñun ba ñu ne ñun duñu maandu? Kan moo gis Pape Mbaye tëdd góor ci kaw suuf? Génne leen vidéo.
Man de gisuma ko.
Kan moo dégg audio fu Pape Ndiaye, Pape Mbaye ne xale bu góor bi ma doon laal?
Leer na ma laay mi gisu ko.
Ah, mais comme
Non, Laye Gueye, yow doo wax, VAR TV mooy wax, VAR TV.
Mais dama ne mënoo tuumaal nit ki te gisoo loolu bu nekkee dafa da nga ko añaane.
Mayal VAR TV
Maa ngi jéggalu nag ba si kanam.
Mayal VAR TV, VAR TV ñëwal.
Waa gars yi, maa ngi leen di siyaar, gars yi ma fekk ci kaw ak ci suuf ñëpp.
Waaw.
Ñu ngi lay doon siyaar.
Kali, Kali, da ngaa juum de. Maanaam góor jigéen, suñu borom dafa wax ni fu mu teg tànkam sax, yow waroo faa teg sa tànk boo xamee ne kii góor jigéen la. Maanaam Pambay góor jigéen la, loolu everybody dañoo nangu, dañoo d'accord ci loolu. Góor jigéen la 100%. Ku koy défendre dafa fekk ni yaa ak moom dafa am teraanga ju leen séq. Su fekkee loolu moo tax nga koy défendre, loolu sa problème la. Waaye ñun.
Pape Mbaye, li ñu xam ci moom mooy góor jigéen. Xamuñu ci moom lu dul góor jigéen. Fecc, wax fecc góor jigéen, wax yi góor jigéen, solo góor jigéen.
Moom bi mu daan ñëw sama live, xam nga lu mu daan wax? Nee na mooy bàjjenu gox.
Xaalisu góor jigéen la yor.
Bàjjenu gox.
Xaalisu góor jigéen. Pape Mbaye bu amee lu mu am.
Bàjjenu gox.
Lépp pour góor jigéen la.
Moo nekkoon sama live. Bàjjenu gox.
Dafa araam Ala kulli alin.
Léegi VAR, léegi VAR.
Bu la mayee xaalisu góor jigéen la la may.
Léegi VAR, VAR, non. Non.
Bu demee Màkka, xaalisu góor jigéen.
Kali, Kali,
Non, may ko mu àggali, may ko rek.
Waaw, da ngeen may ma àggale gars. Kali bu dee wax kenn taggu ko.
Na wax lu ko neex.
Kali bi muy wax kenn taggu ko.
Vas-y, vas-y.
Léegi lu tax ñu bu ñuy wax dëgg rek ñu
Affaire Pambay dama ko yónnee quoi.
Non, kenn du la dagg, waxal, bàyyi leen ko mu wax.
Sama TikTok.
Ah, merci Soko.
May leen ko mu wax waaye VAR TV.
Pape Mbaye góor jigéen 100% la.
Wér na.
Billahi wallahi wa taalaahi, Pape Mbaye góor jigéen la. Tawaay góor jigéen ñu ñuy tuumaal góor jigéen, kenn mësu leen a gis góor di leen juutal, waaye bu ñu gisee góor jigéen dañuy xam ni góor jigéen nga, parce que da ngay jëf jëfu góor jigéen. Di wax wax yi góor jigéen.
Dëgg la. Waa léegi Man lu may ndurool yow, man lu may ndurool man?
Yow Baye Fall nga, yow góor yàlla.
Mais damaa bënn samay jaaro de, xoolal.
Ah, that is nothing.
Léegi man lan laay nuróol?
Mais man góor yàlla laa.
Non, yow doo góor jigéen.
VAR, man lan laay
Sa waay, yow defoo yëfu yow jàmbaar ngay def.
Lay dëgër këcc kon merci, bàyyi leen ko mu àggali waay.
Léegi laay gay lan lay nuróol? Laay gay lan lay nuróol?
Kanti.
Laay gay kii ci digg bi.
Ñu dégloonte, mu jël parole, ñeneen jël parole, ñu ñëwaat ñu tontu ko, s'il vous plaît.
Non, kii Baye Fall la,
Waaye ñun am nañ lu ñu nar wax après.
Lan lay nuróol? Dañuy waxtaan, dañuy waxtaan de. Carlito lan lay nuróol?
Ah non, Kali, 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 Kali góor yàlla la. Wax góor yàlla lay wax, mais moom day défendre góor jigéen bi quoi, loolu
Kali, Kaliphone Sall, Kaliphone Sall lan lay nuróol? Kaliphone.
Mais Kali moom day xeexal réew et puis am na droit aussi wax lu ko neex quoi, mais xeexal góor jigéen bi loolu kese la, d'accord.
Voilà.
Waa léegi du ngeen may sama waa ji Kaliphone, du ngeen may sama waa ji.
D'accord ci yow, mais yow moom.
Rédambal, Rédambal, may leen Salito Ba mu wax ci.
Amul
Waxagul ba léegi Salito Ba.
Non, Kaliphone Sall laa bëgg a waxtaan.
Salito, doo wax yow.
Dama ni Kaliphone Sall, ay ñun ay magum jëmm lan, ñun dul ay xale. Ñun on est très intelligent, ñu fi nekk ñëpp. Yow li nga wax, yow Kaliphone, li nga wax, man dama la koo nangul, dama la koo nangul, ànd ci ak yow.
Yéen ñëpp li ngeen wax nangul naa leen ko.
Non, man Kali, li nga wax ñëpp nangul nan la ko. Am na loo xam ni boo ci amul preuve.
Waroo ko wax.
Mënuloo ko, kenn mënula koo miimal. Mais Kali, da nga yow yaa wax.
Kon yow Alex Thiam, da ngay défendre Pambaay.
Mais Alex, yow am nga ay preuve?
Man du question Pambaay, du question da ngay défendre Pambaay.
Alex Thiam.
Non, damay laaj rek.
Li mu wax, dama ni non, Kaliphone Sall.
Alex.
Li mu wax dañ ko koy nangul parce que am na loo xam ne boo ci tegul sa bët, munoo ko, kenn munu ko kam mënu mu taxaw tey naan lii am na wala amul, te loo xam ne tegul sa bët, amoo ci preuve. Kaliphone, côté boobu dañ la koy nangul, comprendre nga? Mais tamit dama ni yow soo taxawee naan man li tax ma wax ci, man li ma wax benn wax laa wax, da nga ne yow yaa taxaw ni lan moo tax nit ñi naan damay prévoir lii ak lii. Ma ni la soo bañee.